Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidina Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wal. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ci béréb bii di Alxaqu Saabit, ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen wàcce wàccuwaay bi leen suñ borom tabaraka wa taala jox. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax, di am mbégte di dellu siwaat tey jii ak yéen ci seen émission bii di doxantu, ngeen ci ànd ak seen mbokk Fallou Sylla. Tey jii ñu war a dem fële ca kër ma ñaaw, ca suñ ma ñaaw Sylla, waaye war a dem fële ci Dakar ci Colobane, fekki Cheikh Mouhamadul Moustapha Sylla mi ngeen xam ci daara ji, xafisahullahu wa raahu wa ayyada, war a sëq ak moom ab jataay boo xamante ni jataay spécial lay doon, war ko dalal, bëgg koo gën a xamlante ak mbokk yi, donte moom ku ñu xam la ngir dafa jëf ba ñu xam ko, waaye rek ngir bëgg a gën a yaatal incha allah, war a waxtaan ak moom ay tomb yu fasantikoo ginnaaw biñ ko laajee yu bëree bëree bëri yoo xam-xam ko yitte nit ñi. Jataay bi nag doon lu ñu yàgg bëgg, waaye tey la ko suñ borom tabaaraka wa taala laa dogal. Xam naa bala ñuy sori ñu bàyyi sëñ Moustapha mu nuyoo, ñu ñëw ci njàlbéen yi laaj yi nga xam ne baaxoo nañ ko laaj ñi dal, di sàkku ñëpp rek ñu may ñu bañ noppi incha allah.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi jacala alxayra kullahu fi alquran wa sahhala bihi aljinaan wa tahara bi ayatihi aljanaan wa rawwa bihi alzamaan. Ashhadu an la ilaha illa allahu alghafuru almannaan wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arrabbaan arrubbaan, sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi alshujaan alladina nasharu nuura fi lbuldaan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokki Alxaqu Saabit, ñu ngi leen nuyu di leen ziar, di ziar mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci biir daara ji, di ziar tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy topp waxtaan yi bàyyeekoo ci daara ji. Tare ci ziar bi sëriñ Mouhamadunil Fadil Silla, sunu ustaas bu mag bi nga xam ne moom lañ seqal jataay bi, di rafetlu itam liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def ak coono yu metti yim ci jànkonteel, te lépp rek ngir bëgg aw yu dugal ko ci. Te it mu doon waxtaan yoo xam ne ñu baree bari ñu ngi ci jariñu, ñi mel ni man ñu ngi koy topp di ci jariñu. Donte ndongo lu mel ni man moom taxut mu amee solo noonu, waaye moom yitteem ju kawe tax na mu gis ne war na noo dalal. Ñi ngi sant bu baax a baax ci jataay bi, di sant mbokk yi, di nuyu auditeurs yi, di ndokkeel tamit mboolem al umma al islamiyya ci màggal gi nga xam ne dugg nañ ci weer wi, di ñaan Yàlla fekk li ñu ko jàmm, ñun ñëpp ñu ànd santle Sëñ Tuuba Yàlla, Yàlla nangu suñuy jaamu Yàlla. Kon xam naa Sëñ Fallu daanaka nuyoo bi nga def moom jotale na lépp, jërul ñu ci tegaat leneen, ñu yemandi foofu kon ba nga ñëw ci ni ngay tërale jataay bi.
Koy jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa namoon nañ la lool, la ñuy njëkk a wax di la dollee ñaanal wér ak Yàlla kàttan la ba sa yéene ci tool bi mën a àgg. Sëñ Moustapha, Alxaqu Saabit set gi mu la set ci émission doxantu, xam naa li ñuy laaj mooy li ñu baaxoo laaj ñiy dalal ci jataay yi. Sëñ Moustapha moom dañ ciy dolli sax bëgg a xam ban at la gane jamono, fan la gane jamono. Loolu waa Alxaqu Saabit soxla nañ ko xam. Njàngam mu njëkk yi itam fan la ko jàngee, muy fan la jàngee alquranul karim.
Waa jërëjëf sëriñ Mouhamadul Fadil ci laaj bu am solo boobu. Waa Moustapha Sylla day mi ngi ganee jamono ci dëkk bu ñuy wax Kër Mañaaw Sylla, ci kër waajuram wu ñuy wax sëriñ Mañaaw Sylla, di sët ci sëriñ Mañaaw Sylla mu mag ma, ci atum 1978. Njàngam mu njëkk itam ma ngi ko defee foofee ca Kër Mañaaw, waajuram ma ko jàngal def ci moom alquran, waaye itam jàngal ko itam ab lim ci xeeti fànni xam-xam yi nga xam ne Majaalis yi nga xam ne ñoo newoon Sénégal ak Mauritanie danañ koy faral di jàngale. Xam naa nag am na benn sens bu sëñ Moustapha am, mooy Yàlla jox ko waajur woo xam ne Yàlla da ko def mu bokk ci borom xam yi, waaye bokk ci borom xam yi nga xam ne itam fànn yu bari Yàlla leen ci am may xam-xam, muy fànn yi nga xam ne majaalis yi daanañ ko faral di jàngale ci këri sëriñ si. Mu tax koog moom ab diir tamit lu xaw a toll ci 20 at, doonte naanut ca fànn yëpp itam am na ab yóbbal bu mu ca am. Moo tax ginnaaw bu mu noppee ci alxuraan ji, waajuram tàggat ko ci diir bi mu takkoog moom ba ni mu ñëwee Ndakaaru. Jaar na nag ci yeneen loxo yi itam, ko ci mel sëñ As Jaxate, sëñ Xaadim Mbay, sëñ Moustapha Jaxate, sëñ Fàllu Silla, ba sax fii ci Ndakaaru côté Tëngéej jot nañ fa gëstuwaat yeneen. Waaye daal ci gàttal daal lim xam moom la ca gën a bari waajuram ak ko xamal. Daanaka mën naa ne itam lim jàng fa leen itam bari na ci loolu, ci waajuram la ko àggale. Xam naa daal sens bi mu am moom sëñ Moustapha mooy yaroo ci keppaaru kilifa goo xam ne borom xam la bu mag te xaw a def ak moom ab diir, doonte nag taxut xam-xamam moom yaatu moom, loolu nag ci càgganteem la, waaye bu doon ko farlu moom dana bokk ci borom xam-xam yi. Kon daal xam naa sëñ Fallu moom loolu mooy tënkum njàngum sëñ Moustapha.
Macha Allah, sëñ Moustapha, wal baladu tayibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbi. Ku say maam gimmee ci alquran ak xam-xam, sëñ ma ñaaw mag ma, sëriñ ma ñaaw silla mu kaan mu siiw ma fa woon ba woon na daara ja ni Bàmba ñàng ma. Bu sa wayjur dee ab sëtam ñu tudd ko mu mel ci noonu ba pare jàngal la, loolu laa xërwa. Sëriñ As Jaxate mi nga xam te ni ustaas la, sëriñ As Jaxate mi nga xam ne ustaas la ci ñu bëri, borom xam-xam yoon wi ak fudul yoon wi bari na ñu ci jàngal, am na solo. Xam naa bëggoon a laaj sëñ Moustapha moom bi muy jàng, ndax émission bi moom genre découverte la par rapport ak yeneen yi xëy na. Sëñ Moustapha bi muy jàng moom nan la meloon? Maanaam am xelam dafa neexoon mu bëgg njàng mi te ba muy jàng alxuraan nekk gune, wala boog moom dafa doonoon koo xamante ni maanaam xéeru ci woon waaye dañ ko ci doon forcé? Maanaam nan la doon jànge daal? Dafa doonoon ku bëgg njàng mi, ku neexoon xel la, ndax itam ku xereñoon am xel la. Ñaar yooyu nit ñi dañ koy jaawale, xel mu neex ak xel mu xereñ. Am nañu xel mu xereñ ñaare mooy mën a dégg, mooy mën a woy, waaye fi ne borom xel mu neex kese woy du ko yomb. Koo gis mu mën a woy li ci ëpp xel mu xereñ la yor, day amuk dégg. Sëñ Moustapha ndax moom am xelam dafa neexoon, ndax dafa yoroon xel moo xamante ni macha Allah xereñe woon na, mën a dégg, mën a comprendre, wala loolu itam bëgg nañ cee am ay leeral.
Waa jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaw, wax dëgg Yàlla day Yàlla mayoon nañu xel mu neex moom, li ñuy wax xel mu neex, maanaam jàng dara xam dëgg dëgg maanaam bi lan lay tekki. Dëgg la sax nag ki ñu doon jàngalit def na ci njàmbaar, ndax moom itam mën naa teqantal lool, waaye ñun suñu bopp itam Yàlla bokkoon nañ ci Yàlla ñi Yàlla xéewale xel mu neex lool. Nag dañuy wax ne xéewalu Yàlla, ndax da ngay nekk ay nit ñoo xam ne wóor na leen ñoo la gën a farlu fuuf, da ngay jëlandoog nit bind koo xam ne wóor na leen ne kii gënoo koo bëgg njàng mi, waaye ni ngay mën a tare, par exemple bu Musaa jàng Mawaahibul Quddus ñu ne da ngeen koy tari, yow li ngay mën a tari moom du mën a tari lu toll noonu. Ni ngay dégg yëf yi te mën na koo bañ a dégg noonu, ànd ak ne bu dee lu baax moo la ko gën a bëgg wala gën a koo bëgg. Loolu nag day mel ni kon mayu Yàlla rek moo ci am, du lu nit ki defum njàmbaar. Waaye ñi ngi sant Yàlla daal, moo wax dëgg Yàlla sunum xel moom mës a naqari, maanaam daal gépp fànn guñ mës a dugg moom wax dëgg Yàlla am nañ ci ab yóbbal boo xam ne am na luñ ca xam. Sunum xel daal bi ñuy jàng moom mës a naqari, ànd ak ne nag bëggoon nañ ko moom, xam-xam moom naka jekk dañ koo mës a bëgg moom. Xëy na Yàlla koy joxe lañ ca bëggoon lépp, lañ ca bëggoon taxul ñu amee ko nañ ko bëggee woon, waaye jëmmi bëgg gi moom ba ñuy gone dañ koo bëggoon, ba tey jii itam amaguñ ko, waaye itam nañ ko bëggee woon ba léegi dañut. Xam naa bokk na ci liñ ci dimbale nag mooy ak jot moom dañ koo bëri liwutoon, même bi ñuy gone itam daanaka Moom ak jot moom taxutoon ñu am ko. Xëy na liñ ca farakus lëf xëy na moo tax ñu mën ko see am. Donte nag wax dëgg Yàlla ba léegi tullaabu ilmi lañ yoo xam ne bari na ci itam lu ñu dese lu bari bari loo xam ne ñu ngi ñaan Yàlla jàppale ñu ci bañ mën caa àgg.
Macha Allah, sëñ Moustapha, tullaab bi moom mi ngi jariñ tulay mis yi bopp. Am na solo. Nit ñi wala ñenn ñi dañuy wax ni sëñ Moustapha naam góorgóorlu na ci njàng, waaye am na ci loo xamante ni ak may la. Loolu li nga wax firndeel na ko, muy lu am solo, muy yow sa bopp bëggoon nga ko, waaye nag am na ci loo xam ndimbalum Yàlla la, muy mën a mokkal ak gaaw mokkal xeet yu mel noonu. Am na solo. Xam naa daañu laaj, donte junñu ko muy wayjur wi, teqantal gi mu amoon, maanaam lan nga gën a nemmiku ci bi muy jàngale, ci méthode bi mu doon jàngale, lan nga ci nemmiku loo xamante ni moom yaa ngi koy fàttaliku ak di xam ni lu am solo la ci képp kuy jàngale, mu di ñuy bàyyi xel ni muy jàngale.
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, daanaka de loolu moom daanaka ñu ngi ciy jàng jaar sax, mën nañ ne sant, ñu ngi ciy sant mboolem jàngalekat yi nga xam ne jot nañoo jaar ci ñoom, ndax ku ci ne rek wax dëgg Yàlla royukaay nga ci ak wet wala ay wet. Xam naa daanaka koo ci xool rek mu yëm la. Waaw, moom de jàmbaar la ci wàllu wet yu bari bari, ci wàllu pédagogie, fexe ba jàngale loo xam ne da nga ko mën a xam, xamin woo xam ne da koy def ay misaal. Loolu moom lu am am solo la. Par exemple bu la doon jàngal naxwu wuy ndee jumla, ngeen dem ca li arab ba, da ngay mujj yow sa bopp daanaka da ngay mujj tàmbali arab ba nga xam jumla bu la tegal rek yow sa xel day mel boo koy arab doo ko tey. Boo demoon ca arut moom ci moom léeg-léeg mu jékki-jékki dafa woy wala mu ne nangam fan la ne, fànn goo dem muy fànn yi nga xam ne moo aju ci wàllu diine yi wala wàllu langu arab, foo ca toll misaal yam la see jox, ak léeg-léeg mu dugg ak yow ci alquran ne la nangam fu mu ne ci même fànn gi mu toll. Yooyu day dafa am solo ndax day tàggat xale bi, waaye itam da koy yokk muy bàyyi xel ci li muy jàng, waaye itam muy gën a xam li ñu koy jàngal, lana tax ñu di ko jàngal ak lana ko tax a jóg. Yooyu bu dee ku donc taalibu ilmu bu bees boo xam ne day door a tàmbali, bokk na ci yi ko gën a dimbale. Boolee itam bu la koy jàngal teqantal la ko ba mu leer ci yow ci làkk wi nga xam. Yooyu yëpp daal bokk na ci li nga xam ne xam naa teqantal daal wax dëgg Yàlla bari na ci ñoo xam ne mën nañ ko lool.
Macha Allah, sëñ Moustapha, ci leeral yi, yal na ko borom doole fay jëf ju màgg jooju nga xam ni def na ko ci yow te nga juñu ci mboolem ñi nga jaar. Xam naa bari nañ jaaruwaay ci wàllu jàng, waaye ku mel ni sëñ As Jaxate nag nga xam ni dafa marqué jamonoom ci wàllu jàng, ndax ku mel ni docteur Ahmad Lo day wax ni jànge na fa, sëñ Mbàkke Abdourahman di ko wax, ak ñeneen ñu bëree bëree bëri nga xam ne mën ngaa tudd borom xam-xam yu bëree bëri, daanaka borom xam-xam yëpp sax, sëñ Maam Morum, sëñ Fàllu, ñu bëree bëri ci borom xam-xam yi, yow tamit nga jaar fa jàng fa. Sëñ As moom, ndax xam-xamam yéem na la, ak lan nga gën a seetlu ci xam-xamu sëñ As?
Waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Xam naa li ma seetlu ci mag yi, mag ñi nag bi sifa amma mooy ñoom dañoo wuute ñu baree bari ci ni gone yi jànge, ndax fi ne daanaka koo ci masaa laaj da lay wax tool sàngam alfiya bu ma ko masaa di départ, bu ma ko kii bu ma masaa tool Dakar sàngam wala garab sàngam bayitu alfiya garab sàngam lay tollool, wala boo masaa di tari ay téere yu mag lañ lay wax, ay téere yu xalil ak ay bu ma masaa tari nangam jëm dëkk sàngam bu baat sàngam lay toll. Ñoom niñ doon jànge daa wuuteeg ni ñu bari di jànge léegi, ni sama classe gi di jànge. Sëñ As nag moom da cee dolli leneen, mooy dafa yàgg jàngale. Koo xam ne jamono sëñ Fallu ba léegi yaa ngi jàngale, nga xam ne day mujj moom téere yi moom da leen mokkal ñoom ñëpp moom. Yëmut ci mokkalu ba nga koy jàng, waaye da cee dolli leneen, mooy dema dem ba mboolem xeeti téere yi ñuy jàngale ci majalis yi daanaka foog naa ne boo jox sëñ As rek boo muyul mën na koo tari. Nga xam ne moom maanaa yaakaar naa ne ku dajale woon téere yi nga xam ne Moom lañ jàng ci majalis lakk yëpp. Sëñ As mën naa biru bindaat loo xam ne nit mën na caa jàng ba xëy faatu te du jeexal ci ab dënnam. Loolu nag ñu bari amuñu ko. Ak farloo mag ko may, ak xëy na ndimbalul Yàlla, waaye itam bokk na ci li ko may itam yàgg a jàngale. Sëñ As moom meneen mbir la moom. Sëñ As moom wax dëgg Yàlla maanaa daal bu fekkonte ne nit dana weesu yéemu, ma ne weesu na yéemu, te booleeg nag fànn daanaka du genn fànn lay mokkal, waaye fànn boo dem rek téere yi ci ëpp solo. Ragal naa ne boo demee ci dënnu Sëñ As mën nga ko caa fekk. Boo yu ca bari boo tam téere boo ubbi boo waxee baat ba ci njëkk, daanaka bu ko neexee mën naa bañ a xool la ca topp, te bu muy fa mu nekk mën naa bu ko neexee mu taxaw di la waxal booleeg di ko firi. Moo tax moom sàqum xam-xam la moo xam ne yaakaar naa ne la ca nekk foog naa ne mën nay xëy di yulli ba ak dundam jeex, te la ca dënnam moom du jeex. Xam naa ne fexe ba jeexal ko la jëm dënnam nga yulli ko ba def ko ci dënnam moom foogu ma ne sama classe gi danañ ko jéem moom. Moo tax Sëñ As moom meneen mbir la moom, borom xam boo xam ne téere yaa ngi ci dënnam mooy Sëñ As. Te nag laysa fi fannin waaxidin bal daanaka jamiul funuun ngay wax.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha. Xam naa ngir jëkkante ak waxtu wi, sëñ Moustapha, pas-pasu asaa'ira yi loolu wax dëgg Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Leeral nga ci lu bëree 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 bëri, waaye ñu bëri nag wax dëgg fi nga ci toll daf leen a yéem, waaye ñu bëree bëri itam bëgg nañoo xam ilmul xadis moom fan nga ko jàngee. Ndax xam nañ ne mag ñi moom buñ daan jàng sax naam niñ daan jàngale mooy fànn yëpp la ñuy jàng, waaye bu ci ne dañuy gis ni rek macha allah am sama wëllëre woo xamante ni xam naa mën na maa tudd turam sax, sëñ Moustapha Kamal Ka. Danaa ma sëñ Moustapha dee leen ko làmb ci wàllu fiq, xam naa bu ngeen ko ci ñamoon di ngeen defe ni foofu rek la ma ne. Yooyu moom day dugg ci ginnaaw jéem dara mayu Yàlla gi, wala ndax yéem nañu bëree bëri daal pas-pasu asaa'ira yi ak xam-xamu xadis yooyu moom, ndax da nga amoon ay jamono yoo xam da nga ko doon jàng moom spécial, wala nan la demee ba fay laay alhamdulilah nga ci am nga am ko ci. Ok, macha allah sëñ Moustapha, xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi ñu dugal beneen laaj buy ànd ak ay temps li xaat muy Sëriñ As Jaxate. Loolu nga ci wax moom bi njëkk ni nga ko leerale rek, moom daal moom kéemtaanu Yàlla la, moom kéemtaanu Yàlla la, ndax pàggutee sëriñ bi la, waaye ñaan gu nangu la. Nga moom sëriñ As kéemtaanu Yàlla la, pàgguteefu sëriñ bi la, waaye ñaan gu nungu la. Wax dëgg Yàlla ñaan gu nungu la, ñaan gu nungu la, ñaanu Seexul Xadiim gu nungu la. Looloo tax sax ku mel ni docteur Mouhammad Ahmad Lo li muy doy doy waar, d'accord na ni moom li ëpp ci am njàngam, maanaam 70% yi mi ngi ko jàng ci diggante boobu, rawatina sëñ As bu ci seede itam di nga gis ni wax dëgg-dëgg li muy mën a dal ci kaw tasawuf ak a tegi tuuma lépp nag nungul na sëñ As bu baax a baax. Man sax damay wax ni xanaa waroon naa mën a wax 90% ya, ndax lu ëpp ci am njàng fële moom li ci bëri bëri li feeñ boog li feeñ ay werante la. Waaw, lu ëpp ci lam jàng fee lim ci feeñal mooy ay werante. Sëñ As yal na ko Yàlla dolle sàmm te dolle ko aar. Ndax seen relation mi ngi continuer ba léegi, yaa ngi jokk ko léegi ci moom?
Asalaam, waaw, jërëjëf sëñ Fallou. Waaw, xam naa bu dee xadis nag moom Moustapha moom la laysa min fursaanil xadis moom am nañu ko gën a xam. Teewul nag jàng na ko, def na ci gëstu itam. Xam nga bi ma ñëwee fii ci région Cap-Vert, doon naa ko junj sax bi may tàmbali, am na jot naa fee jël toog fi ay at yoo xam ne maa ngi doon continuer di jàng, donte maa ngi ko boole woon ak liggéey bi. Tëngéej laa njëkk a jaar. Sëriñ Mouhamadou Ndiaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, dolli nañ ci fànn yu bare bari wax dëgg Yàlla yoo xam ne jànguñu ko woon laata ba ñuy jógee Touba ak Kër Mañaaw fu mel noonu. Moo tax usul ak xadis ak yu ci bari bi ma ñëwee région Cap-Vert lañ ko gëstu. Am na ñu ci ëpp doole nag moom du suñ point fort. Teewul nag tëral nañ ko, def nañ ciy gëstu itam. Bu dee al madhabul ash'ari tamit, Moom tëralu nañ ko ci daara yu njëkk yi, suñu waajur jàngal nañu ko, jàng nañ ko itam Tuuba. Mawaahibul Quddus bi ñu koy jàng sax dañ ko doon tari. Jàng naa ko ku ci mel suñu waajur, ku ci mel suñ Xaadim Mbay ak ñeneen. Bi ñëwee tamit fii ci région de Cap-Vert defaat nañ ci gëstu yu bëree bëri ak ay naar ku ci mel ni Abu Omar ak ñeneen ñu dul ñoom. Jàngaan nañ ci dolli ko ci bu baax a baax, ñoo xam ne ñenn ñi ay jordanien la, ñenn ñi ay soudanais. Defaat nañ ci ay gëstu yu yaatoo yaatu ba tax ñu am ci gëstu bu yaatu. Moom jàng nañ ko lu yàgg, waaye def nañ ci gëstu yu yàgg itam. Xadiis itam noonu ma la ko waxee rek, loolu lañ ci am. Xëy na bëgg xam-xam moo nu ci yóbbu, waaye nag lastu min fursaanihi moom teewul nag am nañ ci niveau boo xam ne moom boo waxee lu yenu maanaa dañ ko xam, boo waxee lu wérut itam dañ ko mën a xam.
Macha Allah sëñ Moustapha, xam naa loolu ak mbaax la ak wàcc sa bopp, waaye ñun léeg-léeg sax dañuy jàpp ni ndax du yow xadis ci nga gën a for, ndax macha Allah daal néew na nit mën a wax ab xadis te doo ci indi lu yaatoo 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 yaatu. Gëstu nag macha Allah, gëstu ci borom xel mu neex itam lu am solo la. Tey lu ci bëri bëri la ma waxoon suñu aas rek, man gëm naa ne mayug Yàlla daal, wax dëgg Yàlla, yal na ko Yàlla jëme kanam. Sëñ Moustapha, xam naa bala ñuy dugg ci dëgg-dëgg jotaay bi, ndax dañ doon xamale nit ñi ak sëñ Moustapha ak lenn ci jaar-jaaram rek. Sëñ Moustapha moom ndax jàngale na, maanaam bi mu noppee ci ndax jot naa jàngale, bu fekkee jàngale na fan la jot a jàngale?
Waa jërëjëf Sëriñ Fallou. Waa jàngale nag xam naa Moustapha jaar na ci, waaye yeggu ci. Bu dee alquran am na tàmbale woon na ko, waaye yeggu ci. Maanaa ñi nga ay ñi ñoo xam ne dañoo ne woon kër waajuram doon jàng alquran, tàmbale na ko waaye yeggu ci. Loolu nag li ko waral mooy teel gee ñëw Ndakaaru, ndax dafa teel a jógee Kër Mañaaw, daanaka ay côté 97 98 la jógee Kër Mañaaw ñëw côté Cap-Vert gii, bàyyi waajuram ak njàngalem alxuraan ma ak waa kër ga. Bu dee njàngalem xam-xam itam jot na cee jaar. Loolu nag mooy ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci sama kër waajur doon fa tëralu si ay bindi xam-xam, yor ay téere. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñenn ñi daanaa leen tëralal. Kon daal Moustapha loolu la jot a def ci wàllu jàngale goo xam ne moom da koo def ci Kër Mañaaw. Xam naa nag xëy na ci yeneen béréb Tëngéej itam bi mu fa nekkee am na ay benn benn yu mu doon jàngal. Ba fii ci Ndakaaru itam am na ñoo xam ne ba léegi mi ngi leen di jàngal léeg-léeg. Waaw, loolu daal xam naa bu dee jàngale Moustapha moom foofu la yem, jàngale moo xam ne moo koy def ci loxol boppam.
Waa koy jërëjëf sëñ Moustapha ci leeral yu am solo yooyu. Ñu ngi yëg ni kay bërëb ba fële ca Colobane léeg-léeg daana bari ay nit bañ ci ñuy ñëw di jàng si ak yooyu. Loolu itam liggéey bu màgg màgg la, waaye WhatsApp yii de li nga ci jàngale moom macha Allah, xam naa bu doon lool rek day wax dëgg Yàlla du tee tuyaa ju màgg màgg dañ ko am ci jàngale, rawatina jaar waay yooyu. Xam naa laaj bi nga xam ne te itam bëgg nañ koo xam, mu war a dugg nag ci alquranul karim. Sëñ Moustapha, mokkal alquran ba pare mokkal nga sax, loolu moom ku ko bëgg a def loo koy dénk, ak ci gan anam nga jàpp ni ku ko jànge alquran mokkale ko noonu mën naa tax mokkal ga sax?
Waa jërëjëf Cheikh Mouhamadou Fadil, laaj nga laaj bu am solo. Waaw, xam naa nag mokkal alxuraan ba noppi mokkal gi sax moom système bu njëkk bi moom bokkoon na ci li ko gën a mën a maye mooy yàgg ci. Ndax da nga daan jàng alxuraan ba nga xam ne fi ne mën ngaa tari beqi ko, waaye da nga ba bind, dégg nga maam, continuer di ko jàngale, wala boo ko jàngale wut tam nga continuer di tari lu yàgg yàgg yàgg. Loolu boo ci jógee daanaka fëtt moom duut la yomb. Man am naa benn baay bu ndaw boo xam ne bu mu demee ba mokkal tari na alxuraan téeméeri yoon, téeméeri yoon ci sama maam, téeméer ci sama menn maam. Moo tax ñooñu seenu mokkal daanaka caaxaan du ko dindi. Dafa wutee nag Ni ñu bari def léegi, maanaam dañ lay yóbbu ab internat nga mokkal ci 2 at mbaa ci 3 at dem sa kër bàyyi. Loola la ca doon baax buñ bëggee mokkal ga sax mooy ñu bàyyi la ci internat ba ngay continuer di tari foofa ba mu yàgg lool ñu door la faa jële. Mbaa bu ñibbee seen kër bët bu set ñu am lu ñu lay tari lool loo xam ne du dakk. Mais buñ ko defut jékki-jékki dugal la ci école ngay dem ak a ñëw, buñ toogee 4 weer 4 weer buñ la tari lool dana bari foog ak. Moo tax Alxuraan moom surtout ki nga xam ne bindu ko moom kooka boo bëggee mokkal ga sax da nga ko tari loolu lu yàgg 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 bala nga koo bàyyi. Ne sax boo ko bàyyee sax nag moom noo ko mën a mokkale itam boo ko bàyyee lu yàgg mën nga cee amee jafe-jafe, waaye nag mokkal yi nii dañ dut benn. Bu dee mokkal yi nga xam ne moo gën a yaatu léegi moom fi mu ne ku ko ba ku ci door a génn boo amul waajur wu farlu kenn mën laa tee fët, ndax lenn lay man bàyyi la ca daara ja nga kon ne ñooña di la former nga ne fay tari ba mu yàgg loolu mu door laa jël, te bu la jëlee itam mu boole ceeg farlu, wala moom ci boppam mu di la téyel. Waaye gone yii ma gis léegi ku leen teel a génne ci daara ji ci xeeti mokkalin yu gaaw yu xew yii, boo leen yóbboo ci kër ga boo toogee ab diir duutuñu mokkal, te boobaa itam la nga ca bëggoon day mel ne da ngaa sonn ba noppi mu fas yéenee nax say.
Waaw koy jërëjëf si Moustapha, ginnaaw tontu lu am solo loolu muy mokk alxuraan te mokkal ga sax niñ doon jàngalee bu jëkk muy lu am solo lañ ci toftal. Xam naa laaj biñ ciy toftal mooy Sëñ Moustapha, ndax jàng alxuraan ak mokkal ko dafa amal njariñ am réew, ndax dëkk bi ñuy jàng alxuraan dañ cee mën a séentu lu bokkut ak dëkk biñ ko dul jàngee. Alxuraan itam ki mu nekk ci ab dënnam comme xale wala comme mag, ndax dafa ubbiku gun mën a yaakaar ci moom ginnaaw bu alxuraan jiitoo ci moom. Jàng alxuraan itam ndax dafa mën a jariñ wayjuru ki nga xamante ni dafa nekk ci bàmmeel, maanaam xale bi wayjuram faatu muy jàng alxuraan, ndax loolu daf ko mën a amal njariñ. Ndax jàng alxuraan dafa mën a téye sax merum Yàlla ak mbugalum Yàlla ni ko ñenn ñiy waxe, ndax loolu am na firnde.
Jërëjëf sëñ Fallou, xam naa ma dale ci laaj yu mujj yi après ma door a ñëw ci yi ci des. Waaw, jàng alxuraan de comme noonu ko gisee ci téereb sëñ bi, borom xam yi wax nañ ne dana amal njariñ waajuru xale bi koy jàng. Bu dee ci xaddis nag li nga xam ne moom xam naa ne ab xaddis la boo xam ne Ibnu Kasir nee na am na darajatul xasan ci tafsiram, te kurut Ibnu Kasir tamit ñi nga xam ne ñooy gëstu xaddis nee nañ am na darajatul xusn, te loolu borom xam ne xaddis yi wax nañ ne lu ko am rek manees na ko laye. Bokk na ci li ñuy terale waajur yi xale bi nga xam ne moo doon jàngal Alxuraan ne dañ koy woot, dañuy wodde ñaari waajuram ay koddaay yoo xam ne mel na nam ko waxee ci xadis ba, àdduna sax dee su leen ko xayma. Bu ko defee nag ñu ne suñ koddaay lii ñu Yàlla wodde fan lañ ko jële? Ñu ne leen ah, li tax ñu jox leen ko kat mooy seen doom dafa jëloon alquran, wa yuksaa walidaahu xullatayni la tuqawwamu lahuma addunya fa yaqulaani bima kusina haadihi fa yuqaalu bi axdi waladikum alquran. Kon loolu ab xadis la boo xam ne sax na alimaamu Ahmad ak kurut Ahmad solo na ko jële ko ci Burayda. Kon loolu teraanga la joo xam ne des na ko terale waajur xale bi nga xam ne moom am na alxuraan te jël ko. Bu dee itam alxuraan ndax mën naa tee nit, mën naa musal nit ci sawara wala yu mel noonu, loolu itam am na lu ñu yaakaar ne ku ko wattu Yàlla mën na laa musal ci sawara. Boo demee ci xadis yi nga xam ne jëlee nañ ko ci Uqba Ibnu Amir, dafa wax ne jëlee naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne law ju'ila alquranu fi ihaabin summa ulqiya fi nnaari maxtaraq. Buñ defoon alquran ci ab der sànni ko ci sawara du lakk. Xadis boobu daara mi jëlee na ko ci, génne na ko ci sunaanam, te sanad bi itam borom xam wax nañ ne am na darajatul xusn, kon mënees na koo laye. Te boo demee ci Ibnu Qutayba ci tawilu muxtalif al xadis Dafa wax ne Yazid Ibnu Amr nee na ma jëlee na ci Asmaa yi laaj ko xadis bi, maanaam xadis bi nga xam ne ci la yonent bi wax na law ju'ila alquranu fi ihaabin summa ulqiya fi nnaari maxtaraqa. Mu ne wa araada al asmaa'iyu anna man allamahu allahu taala alquran min almuslimina wa xafadahu iyaahu lam taxriqhu nnaar. Mu ne Asmaa yi la mu nam mooy képp koo xam ne Yàlla xamal na la alquran ci jullit ñi, mokkalal la ko, sawar du la lakk yawmal qiyam. Kon am na borom xam yu ci dégg ne xadis boobu day tegtale ne mokkal alquran bokk na ci lii musal nit ci sawara. Xaar mu dégluwaat yeneen laaj yi. Bu dee nag ndax dana fekk mbugalum Yàlla itam, gis naa Ibnu Abi Zayd al-Qayrawani ci risaalam mu ne ruwiya anna taalima as-sigaari li kitaabillahi yutfiu gadab Allahi. Net li nañ ne jàngal gone alquran dana fay merum Yàlla. Gisuma ko nag ci sanad bu wér waxam ji, doonte nag borom xam yi wax nañ ne alxadiisu daif sañees na ko layee ci yenn côté yi, waaye gisaguma nag xadis bu lii mun naa nettali nañ ko ci yonent bi fenn foo xam ne am na sanad bu wér boo xam ne gis naa borom xam bu wax borom xam wéral ko wala ma gis ci ay firnde. Gisaguma ko ci, gis naa nag borom xam yi di ko tuxal ci seeni téere. Ma ñëwaat ma dégluwaat beneen laaj bi.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa naam déglooguma sax nag wax dëgg Yàlla, waaye ngir njëkkante ak waxtu wi rek réseau bi mooy xaw a naqari lool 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 wax dëgg Yàlla. Xam naa laaj biñ ciy toftal mooy sëñ Moustapha sanc na ab internal, maanaam sos na daara joo xamante ni ñetti jàngalekat actuellement nii ña nga fa di jàng, ay gune yu jigéen di fa jàng ak yu góor. Daara jooju ban année la ak ñen ñoo ko financé? Loolu Alxaq Saabit bëgg nañ koo xam ak ñeneen ñi nga xam ni ëllëg waxtaan wi dina àgg ci ñoom. Comme yow moom daa mel ni yaag ibaadu yi wahabiste yi bokk taxut ngeen demee noonu ba ay financement yu jóge Arabie Saoudite du yomb, ndax waa Soudan ñoo la ko financé bokk, wala waa Qatar wala Imarat wala fan, ñen ñoo financé daara ji daal ba nga taxawal ko.
Ci laaj Sëñ Fallu yi ci des bala ñu ñëw ci deuxième laaj bi mi nga xam ne moo aju ci wàllu daara ji, ndax jàng alxuraan amal na njëriñ am réew? Waaw, ndax am réew mooy waa réew ma, lu amal njëriñ waa réew ma rek loolu amal na leen njëriñ. Te ku ne xam na ne jàng alxuraan ñi ko jàng mokkal ko te di ko jëfe ñoo gën ci nit ñi, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxe woon, wa afdalu naasi alladi taallama alqur'ana rabbihi wa ghayran allama, comme ni ko yonent bi waxe woon, xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Am na beneen lafz boo xam ne afdalukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Te it jàng alquran bokk na ci njëriñ yi mu am mooy day yëkkati daraja yi nit ki, ndax ku mokkal alquran koo xam ne jekku na ko, yenu na alquran, sun borom subhanahu wa taala yonent bi dafa digle ñu màggal kooku. Moo tax mu ne inna min ijlalillahi ikrama di shaybati almuslimi wa xaamil alquran. Bokk na ci itam li nga xam ne alquran dana ko def nit boole ko ci ñi xeej ji fa sun boroom, ñi nga xam ne ñoo xeej ji fa Yàlla subhanahu wa taala. Yonent bi noonu na inna lillahi ahlina fi nnaasi qiila man hum ya rasulallah qaala hum ahlul qur'ani, qaala ahlul qur'ani hum ahlullahi wa xaasatu. Yëkkati daraja yi boroom fa boroomam fa, day yëkkati daraja yi boroom alquran fa sun boroom subhanahu wa taala. Nga xam ne yowmal qiyaam sax dañ koy wax ne ko inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Alquran day ramm boroom yowmal qiyaam. Alquran bokk na ci liy def nit ki ab yoolam di wéy ginnaaw yowmal qiyaam. Kon alquran bokk na ci la muy def yokk yoolub ki koy jàng, loo xam ne boo jàngee wenn araf ñu may la fukki yiw, te araf kat du alif laam miim, waaye mooy alif laam araf la, miim araf la, comme ni mu ñëwee ci xaddis bi. Kon mokkal alxuraan barkee ngi ci boo xam ne fa mu nekk ci liñ seetlu mooy fu mu nekk Yàlla dana fa def barke boo xam ne diis ko seetlu ci faneen. Te topp Yàlla ci boppam sax aw ca la muy awlu ci boppam sax daa bokk ci li nga xam ne Day yokk barke ci ab gox, di dolli xéewali sunu borom subhanahu wa taala. Kon jàngal Alxuraan baax na ci am réew, waaye itam fañ koy jànge ak fuñ ko dul jànge itam ñooñu duñ yem. Loolu moom lu leer. Alxuraan nag bu ñu koy wax ak naa barke ngi seeg ku ko jàng Yàlla dana la defal nangam ak da nga am nangam, day fekk boobu nit ki jëfe ko. Ndax am na asar boo xam ne sax ñëw na yonent bi wax ne aktharu munafiqi ummati qurra'uha. Kon bu fekkee dem nañ ba ñuy wax ne ñi gën a bari ci naafiq yi ñooy jàngkati alxuraan yi, kon ku ne war naa xam ne jàng ji nii rek taxul ñuy wax. Doonte nag lu am solo la, ndax jëmmi jàng ci boppam barkeeg saafaraak faj ay jàngoroy xol ak jàngoroy yaram ak yeneen ak yeneen da cee ne. Waaye bu fekkee nit ki da koy jàng ba noppi jëfewu ko, kooka alxuraan mën na koo rëbb. Kon bokk na ci li ma ta bàyyi xel tamit, ki nga xam ne dem na ba am ko alxuraan muy jéem a jëfe alxuraan tey jéem a aw ci yoon wa, bañ a bokk ci ñi nga xam ne dañuy jàng alxuraan te alxuraan daanaka da leen di rëbb. Boobaa nag bu demee bu ku mel noonu nag ak mokkalam moom day daal di nekk xéewal, ndax day bokk ci almahir bil qur'ani maa safaratil kiramil barara, nga xam ne seen daraja kawe na ba mel ni daraja yi malaaka yi, ñi nga xam ne bokk na ci ñi yonent bi wax ne wares na leen a ñee, mooy koo xam ne Yàlla da ko aataahul qur'an. Kon alquran réew moo xam ne ña ko mokkal bari na te tañ di ko jëfe, des na fa yaakaar aw yiw, ndax Yàlla boo jaaree ci yoon wa neccalam la nekkloo, faaw mu lay xéewal, faaw itam mu lay dolli, ndax loolu moom suñu boroom a ko digle, boo ko santee mu dolli, boo weddee xéewalam mu indi mbugalam. Kon foo saa yoo xamee ne nit ñi ñi ngi jàng alxuraan te di ko mokkal te tey jëfee alxuraan, li wér te wóor moom mooy ci xéewal la ñuy ne. Kon fu ñuy jàng alxuraan di ko mokkal te di ko jëfee munta yem ak fus ko dul defe. Waa jërëjëf Sëñ Fallu, xam naa daara ji nag wax dëgg Yàlla ci sun effort yi bopp lañ ko taxawale. Dëgg la sax nag bërëbu daara la woon, sun waajur daanaka sax mën nañ ne sun maam ak suñu maamaat ñoo daan yore daara ci béréb boobee, ndax béréb daara ji fi ne béréb bii mu nekk mooy béréb ba suñu ñaaw si la mu mag ma dëkkan. Ñi ngi ñaan ci barkeb mag ñooñu mu wàcc ci. Sun maam doon fa jàngale ba mu agsi sun waajur muy jàngale, bi mu demee ba nekk mag nag, ñun ñi nga xam ne ñoo fa daan faral di jàngale ñu ci baree ba tukki, mu néew doole ci daara ji, donga yi mu jékki-jékki ne leen kenn ku nekk moo sa waajur ne la jël si say doom. Xam naa bi ma gisee loolu nag ma ne xam naa say boo ma soppi aw doxin, looloo tax na daara ji daan doxee ma soppi ko far def ko ab internat. Defuñu ko ci financement yi, ci ay financement nag ñi ngi ko def ci sun góorgóorlu bopp. Ci sun góorgóorlu bopp daal ci lañ doon ñot ñoti ba def fa lee ngay seen. Ñi ngi départoon nag ak internat bi, ñi ngi départoon ci weeru janvier atum 2018. Defe naa tey ñi ngi toll ci fanweeri weer ak ñett boobaak léegi amagul ñetti at. Waaye itam Yàlla def na ci barke ba nga xam ne itam wax dëgg Yàlla am nañ ci ay résultats yu kawe njort. Waaye itam li ñu gën a yéem mooy kóolute gi gis nit ñi am ak niñ ci gaaw a dugalee seeni doom ci diggante bu gàtt bu toll nii. Loolu daal xam naa ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di ñaan Yàlla bu baax sunu borom defal leen tawféex. Xam naa maa ngi jégalu bu baax ci sa mbaxtal bi ma def ci biir waxtaanu Cheikh Moustapha ak Sëñ Fàllu. Xëy na damaa ñaan ba am digal ci Sëñ Fàllu, ndax ku tedd ki day wax naan laa tafaalu shay'an bi xayri izn fal isnu sartun fi qabuli sahni. Di indi seede ci kii nga xam ne mooy Cheikh Moustapha Sylla rek, di am mbégte lool ci dalal gi nga dalal ngir xam tuuti ci ay jaar-jaaram. Ndax damay wax ni moom daa bokk ci xéewali Yàlla yi ci génération bi nga xam ne moom la ñuy dund, moom Cheikh Moustapha. Ndax lañ daan gis ca kàngam yu njëkk ya, Muy borom ngir ña ku nekk am na jikko joo xam ne Cheikh Moustapha nampe na ko ci yow. Bu ñu xoolee Abu Hanifa fiq ba Cheikh Moustapha suñu borom dimbali na ko ca, waaye tamit nangoo daan dooleem ci ñaq boppam, loolu doon na ko ci Abu Hanifa. Imam Malik donte ci am ngiram la nekk tamit doon na ci moom sàmm xorma yi nga xam ne suñu borom da ko ormaal. Saa ilallaahi Cheikh Moustapha mboolem nitu Yàlla jox na la cër, ànd ak teggin yu mat yi. Li Sëriñ Tuubaa daan soxla ci taalibe bi dañ koy gis ci moom, mooy mu am xam-xam bu am njëriñ, al ilmu naafi, waaye tamit di liggéey liggéey bu sell, al amalu saalih, waaye tamit al adabul mardi. Yooyu yëpp ñu gis ko ci moom ba buy wax da ciy feeñ, day feeñ ci kàddoom. Li mu doon ci Saafi mooy xam-xam bu bare bi, kaar Yàlla na ko suñu borom dimbali gën ko ko yokkal. Waaw, Yàlla na ko Yàlla gën a yokku, ndax moom wax dëgg Yàlla ci wàllum way, bu wayee nga ne waykat la. Maa ngi gis Alioune Ba nekk asaari Fulani, jamono jële rek moo ngi way ci Sëriñ Moustapha way yu am solo ndeysaan, ngir wax ni moom mooy amiru umara, waykat yëpp Sëriñ Moustapha si lay seen Amir, muy lu am solo. Comme ni imam Saafi daan nga xam ne way def ko yitte waaye da koy dikkal. Cheikh Moustapha kàngam la ci woowu. Boo ñëwee ci wàllum lu mel ni yaatu gi, ubbeeku gi ci wàllum fànn yëpp am na ko comme ni ko Saafi amee woon, yal na ko Yàlla gën a yokk. Nga ñëw ci wàll gi nga xam ne mooy imam Abu wala imam Ahmad ibn Hanbal, dégg xadisam gi, bëgg xadis tamit, Cheikh Moustapha ubbeeku na ci wàll boobu. Moo tax li ma gën a yéem ci moom nag ci wàllum liñ naan diine ñett yi nga xam ne moo ko séq, boo ci ñëwee rek nga jàpp ni boobu rek la man, waaw boobu rek la man. Fekk na suñu borom moom mooy may ku ko neex. Kon la Cheikh Sidiya Ba waxoon Sëriñ Tuubaa rek, bay doo lañ koy àbbu moom Cheikh Sidiya jëme ko ci Cheikh Moustapha, Cheikh Ahmadou ni'matun awlaaha fi qalaiha kullaha mawlaaha. Yal na ko Yàlla gën a sàmm, gën ko téye, gën ñu ko wattul, ndax day jàmbaar lool. Li may firndeel jàmbaaram nag mooy daa am ay jamono yàgg na ma am lu ma doon laaj ci wàllum gaa ñi nga xam ne jiitu woon nañ, amee woon ay pas-pas. Ma laajoon ko koo xam ne aw nit dañ ko daan jey naan mu ëpp xam-xam ci Sénégal. Ma laaj ko mu ne ma xaaral ba ma dellu ci téere ya. Waaw, boobu ba tey nag loolu tontuwuma ci, ndax saa yu ma ko laajee ma noonu koy fàtte wala gëstu ba eggaguma ca. Ma ne xaaral ma laaj ko Cheikh Moustapha Sylla, daanaka dama ko woo rek ca saasa laaj ko, mu indil ma fi ñu koy fekk ci téere yi, ndax benn téere laa ko li doon jamono ju yàgg yàgg, xam na ne xam na li may wax. Ma laaj ko ci jëmm jooju muy Bisru Marisi, mu indi ma lañ wax ci moom lépp ak la ma soxla woon. Ci laa xamee ne kii moom xëy na ñun xamaguñu lan mooy ab dayoom, ndax li mu jamonteeg ñun, waaye Yàlla na ko Yàlla gën a sàmm. Waaye buñ demoon ba gisatuñ ko la ñu xam njëriñam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ok, jërëjëf sëñ Moustapha. Boobaak léegi fanweeri weer rek yoo xamante ni lim toftal bëriwut, comme ni nga ko waxee, macha allah, mu dongo yi takku ci góor ci jigéen ba Yàlla dogal nga jël ñetti jàngalekat fi ni nii ñu féete fa. Jàngalekat yooyu jokkoo nañu ak ñenn ci ñoom, wax dëgg Yàlla ñu def ay seede yu rafet, waaye xale yi itam defal nañu ñenn ci ñoom yëkkati nañ tari ñu déglu, muy lu am solo. Jàngalekat yi itam wax taxawaay bu rafet boo am ci ñoom. Xam naa damay laaj ndax am nañu fa jot a mokkal wala déet, ndax daa mel ni junj nañ ma lu mel noonu, waaye ma bëgg mu leere sa kàttu nga xam ne am na ñoo xam toll nañ ci bëgg a mokkal, ndax loolu noonu la demee. Ak daara ji ku ci bëgg a bokk, ku ci bëgg andi xule, ndax yow lay jokkool direct wala sëriñ daara ba? Loolu itam xam naa foofu la boo ko tontoo rek ñu mën a tijji ligne bi te dugal témoignage yi nga xam nit ñi def nañ ko. Ku mel ni sëñ Bàcc Syll def na benn témoignage bu ama am solo ci sëñ Moustapha, waaye ñu dugal itam njàngum dongo yi, tey ñaan ñi monté audio yi ñu boole ko ci incha allah, muy njàng mi nga xam ne dongo yi jàng nañ ko ak seede sëriñ daara yi incha allah. Bu ko defee waxtaan wi deuxième partie bi muy diggante Sëñ Tuubaa ak Alxuraan dañ koy leb ba beneen yoon ngir guddi na taw Sëñ Moustapha war naa dallu, war a xëy ci tool yi. Bëggoon nañu waxtaane itam toolam boobee muy liggéey ba ak yooyu, waaye ñu xam ne rek lu jiwoo jeexul jógu fa. Beneen yoon danañ waxtaane Sëñ Tuubaa ak Alxuraan, mënta ñàkk. Sëñ Moustapha suba ak jàmm rek danañ ko dalalaat waxtaane seede yi nga xam ne gaa yu baax yi seede nañ ko Sëriñ Tuubaa. Bu boobaa xëy na bu ci alquran ak Sëriñ Tuubaa xatee xajee ñu dugal ko ci incha allah. Waaye suba daal bala ñuy may sëñ Moustapha Diop ak ganam Sëriñ Souleymane Badiane, may itam waa séminaire bi incha allah danañ ko dalal ci diggante bi soobee Yàlla.
Waa jërëjëf Cheikh Mouhamadul Fadil. Waaw, daara ji de wax dëgg Yàlla dañ naan Yàlla ci def xéewal, du ak njàmbar waaye xéewalu Yàlla la subhanahu wa taala, ndax mën nañ ne yàggut, waaye li mu yàggadi yàggadi am na ñu mokkal bañ jox leen seen diplôme bañ dem. Am na ñoo xam ne itam soriwuñ foofu fi mu ne nii. Am na ci ñoo xam ne itam ab lim lañ, ñu ngi ci téereb kaw bi, ak ñoo xam ne sori nañ ci téereb suuf bi lool. Loolu nag bu dee ci diggante boo xam ne matul 3 at, defe naa ne mën nañ ne Yàlla def na ci xéewal. Di sàkku nag ñëpp dolli ci ñaan rek, xam naa ñaani mbokk yi moom buñ ko yokkee xëy na yëf yi gën a ñoŋ. Day mel ni kon daa jaar ci suñu loxo rek, waaye mbirum Yàlla la moom naran. Waaye xam naa daal dal na xel lool. Ni ñuy jàngee itam daanaka fu ci waaye toll itam ak foo mën toll ci kamil li nga weesu moom da nga koy faral di miin. Daanaka koo ci jël ku ne dana jafe nga mën a wàññi 10 fan yoo xam ne li mu weesu lépp du ko tari ak fu mu mën a toll nag ci kaamil bi. Loolu nag système la boo xam ne noonu la ñuy doxee ci sun daara, di sàmmonteeg tamit ahkaamu tajwid yeeg yëpp rek. Képp koo xam ne bëgg nga caa bokk itam, xam naa am na ku ñuy wax Sëriñ Abdul Ahad, koo xam ne moom boo jokkoo moom rek lépp lu ca aju moom dana la ko leeral. Kon daal xam naa sëñ Fall ñu tënki ko noonu, fekk am na ci lu ci leeru ci itam ñu gën koo leeralaat.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Fallou Galas, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax, di siyaar mboolem membre yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bii di Alxaqu Saabit, di am mbégte bu baax a baax a baax nag ci gan gi nga xam ne moom nga fas yéene dalal tey, muy mbokk moo xam ne di xarit boo xam ne di soppe boo xam ne dib sëriñ ci ñun, boo xam ne daanaka xamle ko ci fu mel nii mënees naa wax ne jëru ko, ndax kenn la ci ñi nga xam ne boo leen tuddee rek la xel yi di njëkk a dem rek doy na sëkk ñu ne kii kat nit ku baax la, muy koo xam ne boo ko tuddee ña nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ca pas-pas ak ña nga xam ne ñoo wuuteek moom ca pas-pas sax danañu ànd xam ne kii boroom xam-xam la, wala boo ko tuddee rek xel yépp dem ci xam-xam. Loolu nag defe naa xamle bu rafet foofa la mën a yem. Man nag mel na ni ma wax ci dana xaw a doy waar, ndax koo xam ne daanaka la nga xam mooma, la nga am mooma, na nga melit mooma, mooma mooma yooyu daanaka kon day mel ni yaay moom. Te nit nag kon wax ci bopp, wax ci kooka day mel ni wax ci sa bopp, tey nit daa baaxoowut di wax ci boppam. Kon dañuy bàyyi la nga xam ne sun boroom da ko koo jox te jox ñu ko ñun ñëpp ñu yem ca. Xañ na kon ñu fas yéene waxtaane la nga xam ne sun boroom da ko koo jox te joxuñu ko, ñu nangul ko ko. Foofu nag la mbir ya nekk. Nit ki la ko sun boroom jox te jox la ko, loola yéena ci yem, waaye fa mbir ya nekk mooy kii la ko sun boroom sédd te sédd lu ko, nga nangul ko ko, foofu la mbir mi nekk. Mu mel ni laaj nga ma ñetti laaj nag yoo xam ne xañ na bu ci nekk rek am naa lu ma ca xam te fas yéene naa caa waxit la ma xam. Benn bi muy lu aju ci wàllum njàngam ak xam-xamam, benn bi lu aju ci ay jëfinam, ay ak i jikkoom, benn bi it doon lu aju ci ab jëflanteem. Loolu it bi ci nekk incha allah lépp luñ ci xam rek daañu ko wax. Xam naa ñu jéem ko gàttal rek, benn bu nekk ñu xool lan ci xam rek ñu wax ko incha allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha, xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo nag bu dul doon tàggatoo, ndax seede yi incha allah ñu ngi koy dugal ak lenn ci njàngum xale yi, waaye ubbil nit ñi ligne bi. Sëñ Moustapha alxaqu saabit, ndax sañ naa sant sëñ Moustapha? Kon dañuy wax ne sëñ Moustapha mi ngi sant boppam daal, ndax sëñ Moustapha moom mooy alxaqu saabit, alxaqu saabit mooy sëñ Moustapha. Di wax ni ñëpp xam nañ ni waxtaan wi moom jegewul sax xaaj, ndax waroon nañoo wax ca liggéey ba ak nam koy doxee ak ñemi jëflanteel ak lu tax mu tànn commerce, ak waroon na wax ci Sëñ Tuubaa ak alxuraan, nga xam ni moo waroon doon deuxième partie bi, te première partie bi jeexul. Kon ki ñu dal moo ni toll, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan Yàlla boole ñu taxaw. Sëñ Moustapha jërëjëf, kontaan nañ baax a baax. Bu ko defee ñu ngi may ñëpp, donte guddi na ci nit ñi nag, waaye du tee rek ñëpp a ngi doon teewlu. Tubaarkàlla, jërëjëf. Maa ngi dugal lenn ci seede yi ak njàngum alquran bi, bu ko defee ku bëgg a jokkoo ak sëñ Moustapha itam, wala nga am loo bëgg a kii incha allah, loo bëgg a leerlu, sëñ Moustapha ngi noonu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Te xanaa di tuub, am na mbokk moo xam ne damaa waxoon lay ni ma sëñ Moustapha da ko gis muy bind, dafa gis mbindam français, maanaam dafay làkk tubaab, am ko ni ba ci anglais sax daa mel ni ma ngi cay nab nabi. Sëñ Moustapha loolu moom fu mu ko jàngee, ndax dafa inscrit woon ci ay école wala fu mu ko xamee daal ba mën a bind bind moo xamante ni daal gis na ni mbind mu jaar yoon la, rawatina français.
Waa jërëjëf sëñ Fallou, xam naa fi ñuy tàggatoo de moom mooy sant alxaqu saabit gépp rek, nga xam ne daanaka suñ jëm ji li muy ñàkk ñàkk solo, da ngay gis ne ñu bëree bëri da leen yitteel lool. Xam naa daal man ëmma seen fay, ku ci wax itam nga xam ne kii wax dëgg Yàlla royukaay dëgg ngi. Kon ñi ngi sant waa alxaqu saabit, di sant sëñ Fallou Sylla ak mboolem kilifa yi ci kër gi. Sëñ Fallou itam moom kenn amut payam, ndax dëggu gi ak bëgg lu baax gi ak yéene ju réy ji, daanaka wet goo natt sëñ Fallou rek doo xam gan wet ngay lëngal ci ga ca des. Kon ñi ngi sant bu baax, di sant ci nekk ci groupe boo xam ne ñi ñu baaxee nii ña nga ca, waaye itam di sant ci waxtaan wi. Xam naa ko noonu nga ko waxee rek, deuxième partie bi Sëñ Tuubaa ak alxuraan tamit suba boo amee temps ñu ñëw ci, ndax moom itam mel na ne am na solo lool, surtout sax ci jamono ji. Xam naa bu dee anglais ak français nag, xam naa moom dañuy jéemantu rek. Xam naa nag dañ ko doon jàng nag, inscrit wuñ ci école, waaye nag dañ ko doon jàng nii ci wut ñooñu koy jàngal ak yooyu. Xam naa li ñu ci doon dimbale nag jamono jooju dafa am at yoo xam ne xam naa sax ba léegi mën nañ ne wax ne dañu wut 100%. Dañ daan faral di voyager di dem ci yenn réew yi, ñu mel ni ay dëkk yoo xam ne daanaka léeg-léeg moo langue yooyu surtout anglais moo la fay dimbali. Xam naa moo ñu dimbale woon te moo ñu obligé woon ci ñu war a jàng langue woowu. Xam naa loolu daal moo taxan bokk na ci moom, bu dee anglais moom bokk na ci li taxoon ñu jàng ko, ñu jëm ñu gëstu ko. Lu ci ne daal xam naa noonu la demee. Kon suñ Fàllu, xam naa gars yi dañ may tooñ rek, waaye xam naa ne ñi ngi sant bu baax daal ci ñi nga xam ne ñi ngi sant bu baax daal ci daara ji ak ni waxtaan wi demee. Di sant suñ Fàllu itam ci coono bu rëy bi, xam nga, ak yitte ju rëy jim ko jox. Di jéglu bu baax a baax, man ne sama làmmiñ léeg-léeg moom day xaw a taq. Di jéglu mbokk yi bu baax a baax ci ñàkk a leeru yenn maana yi nga xam ne bëgg nañ koo jàllale tam desee leer.
Waaw, bismillah sëñ Fàllu. Kon xam naa daal Sëriñ Moustapha bus koy xamle ni xamlee boroom xam-xam rek, wala bu ñuy wax ay jaar-jaaram, ni ñuy wax boroom xam-xam fi mu jaar rek foofu la jaar. Ndax nit la koo xam ne mi ngi juddoo Kër Mañaaw. Xam naa loolu sax dootu jar leeral, ndax mën naa nekk ca Émission bi xam ne dina ko leeral. Yaroo ci waajuram boo xam ne moo ko jàngal alquran ba mu mokkal, jàngal ko mboolem xeeti xam-xam yi nga xam ne moom la ñuy jàng ci daara yi. Waajuram woowu it mat naa xamle, ndax nit la koo xam ne dundam gépp ci jàng ak jàngale rek la ko def, di boroom xam-xam boo xam ne néewaane ci réew mi ku ko gën a rafet xam-xam wala ku ko gën a sàmmonte ci ak jaamu Yàlla. Di ko xam ne moom it boroom xam-xam bu mag moo ko jàngal. Xañ na du ñàkk Sëñ Moustapha dana ci ñëw, wala muy boroom xam-xam boo xam ne bés dana am ñu feeñal ay mbiram, muy Sëriñ Mouhamad Diobé. Li tax ma koy wax nag, xañ na buñ tollee ci lan moo tax ñuy wax ne Sëñ Moustapha xam-xam ba daa bari, su boobaa danañ mën a leeral la tax ma bëgg a wax ne du xam-xam bu bari, ndax lii boroom xam-xam yi jàng rek moom la jàng, waaye sàmmonte ga mu sàmmonte ak ragal ga mu ragal Yàlla ak fii mu ko jële barke ba fa nekk mooy waral loola. Kon daal xamle ko foofu la jànge. Ba mu fa jógee it dem na Touba ci mboolem jàngalekat yooyu nga xam ne nekkoon nañ Touba di jàngale, te mboolem nit ñu baax ñi daan fa mébét barke di dem di fa barkeelu ji. Ca bërëb yooyee am na fa yoo xam ne Sëñ Moustapha jaar na fa ba am lu mu fa jot a jàng. Di koo xam ne xañ na li bawal bawal yi di wax wala Kajoor Kajoor yi, da di taaw bu góor. Am na nu muy demee bu say waajur amee fu mu toll rek, la sa xel di njëkk a nekk rek mooy jéem a jug dimbali leen. Muy koo xam ne daal dafa teel a jug liggéey, ndax ni ko sun boroom dogale ci moom. Waaye daa mel ni ba muy dem di liggéeyi, bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko xam-xam ak dox gi nga xam ne daana dox di ca jëm, sun boroom da ko caa wërsëgale loo xam ne ñu bari njort nan ne bu jugoon jàngi lii mu xam, yaakaar nañ ne du ko xam. Waaw, waaye ba mu jugee foofa it ñëw ci fii nga xam ne fi la ñëw di fi yaxantu ca Rufisque, Yàlla def mu daje fa ak ay boroom xam-xam ba jàng fa ay xeeti xam-xam yu bari te bokkut, ak sun boroom wërsëgal gum ko wërsëgal, xiir ko ci xam-xam ak nangoo gëstu. Loola daal bokk na ci li ko may lii nga xam ne moom la xam. Sëñ Moustapha nag, ni ma ko waxee woon ci tàmbali bi, li boroom xam-xam yi jàng rek moom la jàng. Bu fekkee ne am na lu ko wuutaleeg ñeneen, la ma ko jàppe man te xam naa ne sax mooy moom, mooy jëfe gi ak sàmmonte geeg ragal Yàlla gi. Loola daal bokk na ci li nga xam ne moo yokk xam-xamam, moo ko barkeel it. Benn, ragal Yàlla; ñaar, jëfe la nga xam; ñetteel bi it barkeb ña ko jàngal, muy la dagge ci ay waajuram ak fa mu jote jaar ak na mu doxaleeg ña ko jàngal ci wàllu xam-xam ak wàllu teggiin.
Ak pëstéef bu mu am. Loolu it li tax mu mën a nekk muy sàmmonte googu ak ragal Yàlla googu, wërsëg la ak dëgg la nag, góorgóorlu na la mu man ci sàmmonte, góorgóorlu na la mu man ci ragal Yàlla, góorgóorlu la mu man ci jëflante bu rafet, waaye suñ boroom da ko caa dollil loo xam ne naal da ko ko wërsëgale, ndax mën naa am ku jàng la mu jàng te du xam la mu xam, wala ku jéem a góorgóorlu ci ak ragal Yàlla waaye du mel na mu mel. Waaye xañ na li ma waxoon ci tàmbali bi rek ne wërsëgu waajur bokk na ci ak góorgóorlu gi nga xam ne góorgóorlu na ko jéem a sàmmonteeg ndigali Yàlla yi ak moytu tereem yi, ak jëflante boo xam ne mi ngi koy jëflante ci biiri mbokkam ak i nekkaaleem. Nga xam ne mbooleem ñi nekk ak ñoom xam nañ ko ci jëflante bu rafet, waaye xam nañ ko ci xam-xam bu rafet. Di nit koo xam ne man baa ko xamee ba léegi mësuma koo gis mu dox jëm foo xam ne ak mooy Yàlla nga fa, wala muy diglu loo xam ne ak mooy Yàlla dana ci am, wala mu di ko wax, wala mu di ko jëf. Nit la koo xam ne daal waxtu woo toogee moom ba jóge fa di nga dolli ko jikko ju rafet, di nga dolli ko ci jëflanteeg say àndandoo jëflante wu rafet, waaye di nga dolli ko xam-xam ba boo xam ne mosoo koo xam, ba saa boo fa jógee da nga yàkkamti ngir ñëw toogaat ak moom. Muy koo xam ne it ni mu ragalee Yàlla ci jëflante gi, noonu la ragalee Yàlla ci xam-xam bi. Du wax mukk lu mu xamut, te lépp lu mu la wax it dana la soññ ngir nga dem gëstuwaat ko. Te daanaka lam ci jublu rek mooy nga jéem a mën a gëstu, jéem a mën a dolli ko xam-xam, waaye waxtu woo demee daanaka lam wax doo fekk lu wuuteeg moom mukk. Te it lépp lu mu la wax it dana la wax téere sàngam ak wala paas sàngam ak nangam, nga xam ne boo demee da nga ko fa fekk nam ko waxe. Waxtu woo gisee lu wuuteeg lam wax it, te mësuma koo gis it nag, daanaka mu wax dara nga dem gëstuwaat gis lu wuuteeg la mu wax, waaye jamono ju nekk rek day bëgg ku def loolu. Nga xam ne moom ci boppam jamono ju nekk rek day bëgg ak dolli ko xam-xam. Ku mel ni sëñ Malick Seck sax léeg-léeg nga dégg mu wax ci lu xaw a yéeme ni ndax moom nit ku ko gën ci réew mi ñu nekk am na, wala ndax Moustapha réew mi ëpp fi xam-xam. Te it wax gi mu koy wax léeg-léeg da koy giñ, waaye su ko defee ma ne ko déedéet, Moustapha de gënu fi, xañ na ngëneel lim la woon rek moo tax nga jàppe noonu, wala ma ne ko de ëpp fi xam-xam ndax lii nga jàng rek moom la jàng, waaye day dellu ci la ma waxoon, xañ na jëfe gi ak sàmmonte gi ak ragal gi Yàlla moo tax daanaka li muy wax di neex a jàpp, li muy wax di neex a diglu. Ndax boo gisee li muy wax nit ñi am ci intérêt di ko diglu, loolu rek la, waaye baraana lu muy wax daanañ ko jàng ci téere, daana bari ñu koy wax, waaye xam-xam bu àndut ak teggin, àndut ak ragal Yàlla, daanaka kenn ku koy diglu du am, wala ku koy diglu it du la jariñ. Waaye moom li mu jariñ ci nit ñi ak li mu gindi, li muy wax day dëgg ci moom, te day jóge ci xolam, te day waxi boroom xam-xam, waaye day waxi ku ragal Yàlla, moo tax mu demee noonu. Tey day nit koo xam ne nit ñi dañ koo miin ci xañ na ci xam-xam yi sax, waaye yeneen xam bari na xam-xam yoo xam ne sax am na ca diplôme, lu mel ni ay mathématique ak Yeneen xeeti xam-xam, waaye bu dee xeeti xam-xami diine yi sax nga xam ne moom comme moom Yàlla dogal na duggul ci école, demul ci université, lim am lépp góorgóorlu rek la ak sàmmonteeg ragal Yàlla ak nangoo gëstu, te sonn ci lool nag, di koo xam ne daanaka dundam gépp ci xam-xam la ko def, dundam gépp ci liggéey la ko def, dundam gépp ci jàng la ko def ak jàngale. Li ko sun boroom wërsëgale ci temps, lii dana bind, lii dana wax nit ñi di dégg, lii dana toog yor ay téere di jàngale, lii mu am ci wërsëg it dana ci ubbi daara, def ci moyen yem ci am yépp. Waaye jamono ji nekk rek daanaka lu mu yëngu rek da nga gis suñ boroom di ci def barke ngir yéene ju rafet ji nga xam ne am na ko. Di ko xam ne daanaka it nelaw bari lewu ko ngir ab gëstu, di ko xam ne ku ko xamut bu toogee ne la diggante démb ak tey liir na fi lii wala gëstu na fi lii, daanaka mën ngaa jàpp ne sax demewul noona. Waaye ku ko dégg muy wax da nga xam ne ku sonn la ci ab gëstu. Ndax léeg-léeg rek man mi nga xam ne dinaa koy wéetli, dana nekk ci mbir buñ jullee gee ba nan julleewaat waxtu fajar, te la ñuy nekk lépp xam-xam rek lay doon. Te moom man sax sama bari moom li ma koy def lu néew la, waaye moom daanaka da koo dëkkee. Waaw, di ko xam ne daal ku naqaree wax ay mbiram la, ndax li nu ñemee wax bariwut, li ñuy nëbb daal daanaka li ñemewut a wax moo ëpp. Ndax doonu nit koo xam ne bëggut nit koo bëggut koo xam ne dana wax ci moom xeeti wax yu demee nii. Waaye nag comme suñu fàllu sàkku nga ko ci man, lii nga xam ne it fu ma toog ñeme naa ko faa waxaat, te xam naa ne it lu nit wax dana ko waxaat ëllëg. Lii daal bokk na ci li nga xam ne xam naa ko ci moom. Waaw, di ko xam ne daal kenn du tudd nit fi moom di wax ab safaan, di ko xam ne it waxtu woo tuddee nit muy mbokkam wala muy xaritam daanaka mooy doon nit ka gën a baax, ba nga xam ne léeg-léeg sax nit dana no man de Sëñ Moustapha yéem na ma, ndax koo tudd rek ci mbokkam wala yu mel noonu bu la waxee ci moom da nga naan kii waliyu la. Waaw, ma ne ko waaw, moom mooy nit ku baax, maanaam dafa baax ba nga xam ne xamul ci nit ab safaan. Noonu it la sàmmonteeg ci liggéey bi, noonu la sàmmonteeg ci jëflante bi, noonu la sàmmonteeg ci mboole mbir yi rek. Lu mën a ñëw daanaka ci xam-xam la koy natt. Bu ca gisee lépp loo lenn loo xam ne wuute naag waxi Yàlla ak waxi yonente bi, da nga gis nam cay soppikoo wala nam cay soppaxlikoo, maanaam nam cay jëfe. Waaye menn mbir mu mën a doon moo xam ne dang ci laaj xalaat, bu xalaat ba weesoo diine daanaka da ngeen di ànd xalaat rek, waaye bu ci amee xalaat rek la diine wax rek lay jiital. Muy koo xam ne noonu la ko ñëpp gise, noonu la ko ñëpp it xame ci fii mu nekk, noonu it la ko ay mbokkam xame ak ñeneen ñoo xam ne it duñ ay mbokkam, ñi nga xam ne dañoo yàgg a jëflante moom. Kon daal daanaka loolu rek lan mën a wax ci moom. Nekk na nit koo xam ne daal du jug di dox tànkam bi jëmi ko foo xam ne ak araam dana fa tàbbi, wala muy jug di dox di xool loo xam ne ak araam dana ca tàbbi, wala mu di ko wax. Mu nekk koo xam ne suñ boroom maanaam ba ci xeeti liggéey bii sax wala xeeti réew yi nga xam ne dana fa faral di doxantoog yu mel noonu, daanaka fi ëpp foo xam ne dana fa dolli ko diine wala xam-xam bu mën di doon, daanaka yooyu la gën di farataal. Léeg-léeg Suñ borom jox na ko ci ay moyens yu yeneen réew sax yoo xam ne fu mel ni réewum Amérique wala réew yi Europe wala yu mel noonu, ay jumtukaay yoo xam ne mën na faa dem te waaye daanaka bu ngeen waxtaanee lam lay xamal rek mooy lam fay wuti njariñ li bëriwut, te daanaka dana ko yor ba jumtukaay yi jeex sax wala mu amaat ko te du fa teg tànkam, ngir sàmmonteeg gi mu sàmmonteeg bañ a xool loo xam ne amul njariñ wala dem foo xam ne dem nga amul njariñ. Waaw, loolu daal bokk na ci rek lii doy firnde ne maanaam nit ku sàmmonteeg diine la, ku bàyyi xelit ndigali Yàlla yi ak tere yi, te lenn lu ci nekk it ma ngi koy jëflante, ma ngi koy jëfee nam ko mane, ñu ngi ci def xeeti mboolem ak góorgóorloom, te képp ko ànd ak moom it daanaka sa dund gi yëpp ci loolu lay nekk. Mooy ndax jataay boo xam ne moom kenn ab jataayam xam-xam rek lay doon, xam-xam moom daanaka bu ngeen jataayoo ba na ngeen di tàggoo lépp ci xam-xam la lay doon, ak fu ngeen mën di dem nag, ak lu ngeen mën di def, ak lu ngeen mën di wax, lépp ci xam-xam rek lay doon. Di ko xam ne daal wax ci moom lu jafe la. Jërë ngeen jëf Sëriñ Fallou, maa ngi jéglu bu baax a baax ci kàddu gi ak guddaayu audio bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. وآتوا النساء صدقاتهن نحلة، فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا من خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كفوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Ca kaw. Sooda kon tàmbali.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله